Am na ñu laajte nag ndax rakku Pape Sarr nga am déet. Gars yi moom xam na parce que dañ la gis nga nduroog Pape Sarr. Waaw, yow ni ngay waxee sax. Ni ngay waxee sax Waaw.
yàgg bokk ndey ak baay. Oui, ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, loolu nag ñu bari dañ ko umpale ah.
Man topp ma sax si moom. Am naa ñaari mag.
Ndeysaan.
Waaw. Wax dëgg Yàlla moom tamit xam nga boo xoolee. Parfois damay gis ay commentaires sax yoo xam ni.
Waaw.
Demal wuti liggéey ak. Xam li ma la.
Ndeysaan.
Mais buñ ko xamoon. Ba pare ñenn ñi Pape Sarr du naan sàngara.
Ndeysaan.
Tux yàmba barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi. Kon Yàlla naa dellu si ma bi fekk yi sama papa si biir yomb Wallaahi musul tux yàmba, musul naan sàngara.
Du am loolu du am.
Mais xam nga nag comme xam nga làmb foofu lañ koy jaay. Xam li ma la Pape Sarr am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi biir parcelle. Xam nga xoolal moom diggante ak Balla Gaye xolam dara new si. Te bëri na ñoo xam ne ay social lay dox si suuf te du ko wax ci kaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñi feebar ak ñooñu ñëpp da koy dund. Xam nga mais na nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay rek.
Làmb ji ne da cee taq rip ah.
Daa mën a nitam nag.
Daf ci taq rip rip.
Non, moo foog mu takk ci. Ndax
Dem na ba sax ay porte plainte di ci am ak yu mel noonu.
Non, loolu kay mooy loolu.
Jaru ko ci moom.
Moo tax moom foofu laay waxee na respect bi ñëw nag quoi. Tey jii ñi ko waxoon góor jigéen nga ak yooyu noonu du wax bu du kàddu yu rafet. Tey am na ay raq, am ay jarbaat yoo xam ni xam nga. Man mii rek samay raq mooy loolu.
Waaw.
Xam nga ñu xam ne nañ ko jàppee làmb rek. Bu ñu bañ a dépassé kenn kenn, man du ma dépassé nit. Waaw, man du ma dépassé, du ma saaga. Mais ñi xam ne nañ comprendre grand bi rek. Waaw, nañ ko comprendre, ñu xam ne lépp làmb la. Su weesoo làmb moom du mënuñu naw nekk noonu wala di gerante. Bu làmb Modou Lo Ama jeexee leneen la ñuy waxaat quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, am na solo, def lu baax rek moo am solo.
Daa mën a nitam rek.
Am réew moom def lu baax rek moo ci am solo ndax ku bañ maanaam tey wax dëgg Yàlla àdduna bi moo amul solo sax ba lu bon di fi xaj.
Déedéet.
Àdduna amul solo ba lu bon di fi xaj. Kon nañ def lu baax. Jàmm am ci réew mi. Gis nga lii làmb la le 5 novembre. Nañ xalaat daal le 6. Bu ñu xalaat le 5 mais nañ xalaat le 6 novembre. Suba sa.
Waaw, mais comme ni ñu ko waxee rek. Fii moom amul animosité quoi. Waaw, làmb ji mënul weesu làmb. Waaw, lépp rek si fair play lañ koy bërëwee. Di wax waa parcelle nag que du fi jaas defet moom du fi jaas. Waaw, nañ ñëw ndànk rek. Waaw, Ama jaarale leen fu mu leen war a jaaralee rek. Waaw, parce que ñoom beneen buntu bu nekk si autoroute bi.
Waaw.
Foofu la leen di ubbil.
Ok.
Bu ko defee ñoom noonu la ñuy jaaree di jooy ba keroog ñu yegg parcelle. Waaw, parce que defe naa ni combat bi moom amul enjeu quoi entre koo xam ni bàyyi woon na oustaz la, oustaasu daara. Ak mbër moom daanaka loolu moom.
Oustaasu daara men.
Waaw, oustaz
moom mooy oustaasu daara mooy Modou Lo.
Saay oustaz la, saay day jàng.
Oustaz mooy lan?
Oustaz la, saay nekkatul mbër de.
Moom Modou
saay osatul de, osatul. Non, Modou bi ma doon xam.
Waaw.
Ak Modou bi bokkatul. Modou oustaz la léegi, nañu bàyyi ak affaire yi nag comme que moom instant bi ñam na ba pare, ñun dañu war a jox xam nga ñu daan ko si jëkk ak teraanga, war a eggali mission bi parce que Ama dafa war a téye couronne bi fekk ay 10 ans yooyu noonu incha allah.
Ndeysaan, loolu nga yéene Ama Baldé.
Non, loolu mooy am bu neexee Yàlla suñu borom. Parce que bëre xale, way xale, football xale, fii àdduna moom xale rek mooy doxal.
Mais Modou du mag ah.
Non, du mag, mooy mag bu doyal dafa am.
Mag bu.
Xale bu doyal dafa am.
Ok.
Waaw, sax waay dafa jël roi des arènes.
Waa Pikine seen làmmiñ yi neex nag. Waa Pikine yi seen làmmiñ yi dañoo neex.
Mais xam nga noonu la demee rek quoi, noonu la demee instant bi oustaz bi ak.
Taalibe bi.
Non, ak Ak mbër mi, ak mbër mi.
oustaz bi ak taalibe bi. Non, mais nag il faut Modou Lo maanaam li mu jàngal. Mooy il faut ñu xam ne ni mbër jullit la.
Saa yow saa ñun ay taalibe akkan lañ.
Waaw, léegi non moom maanaam non, du question yow laay tontu de. Maanaam fi may waxee quoi mooy.
Sax waxtaan la parce que.
Mais jàppal ne Modou Lo comme li mu la wax nii oustaz la rek garaaw.
Non, du oustaz moom, du oustaz, du oustaz, du oustaz.
Ama taalibe sëñ Abdou Karim la, ñëpp xam nañu moom nu muy doxalee. Ci cant gi di dox si yoon bi.
Ndeysaan.
Kooku noonu kenn du ne du jullit. Waaw.
Maanaam fi may waxee quoi.
Ku déclaré yow sa yoon, déclaré sa yoon, bàyyi woon say supporters. Est comprendre demoon ba bëgg bàyyi làmb. Est comprendre. Xam nga ña bëgg bàyyi làmb boobu yëpp ñàkk ñeme Ama la parce que Ama moo fi ne.
Ndeysaan.
Boobu ba léegi 5 ans, xoolal combat bi ñu duré 5 ans ak juróom, 5 ans. 5 ans lu ne xam na fi, lu ne jaar na fi.
Depuis 2019.
Woo nañ la face à face nga Waaw, woo nañ la
Waaw, Covid 2 ans. Modou Lo blessé, Ama blessé.
2 ans yi.
C'est normal. Modou Lo Covid 2 ans, Modou Lo blessé, Ama blessé, c'est normal.
Waaw, léegi nag ñu woo la Face à face ñaari yoon nga daw.
Sant Yàlla rek.
Ku daw?
Ah, barki Demoo Ndiaye am na affaire boo xam ne dafa ma metti.
Ñetti yoon la sax.
Ndiaye TFM. Ah, gars yi déplacé wu di door a dem TFM, ñu ñuy envoyé message naan ñu ay cosaan di ñu jéem a tegal ay ndëgg sërëx.
Ñetti yoon.
Ñun ay Pikinois lañ de. Pikine mooy Sénégal, mënoo fi def lenn loo xam daf ñuy ump. Gis na ba si jaay ko de café boobu nekk buntu cosaan sax suñu élément la. Gars yi ma wax leen boobu.
Jaaykatu café ban bi ne buntu cosaan. Ah kon non, kon bari ngeen élément de ci réew mi de.
Non, ñii.
Yaakaar naa dafa dagg, am na solo.
Ñii.
Dama
nañ leen bàyyi ba dimanche. Ñii comprendre guñu.
Maanaam li ma wax sànq moo commencé leer naññi naññi. Nee naa la Pikine dañoo jeexle. Moo tax ñu wooyu ndaanaan bii. Nangul naa ko ni jàmbaar la, man du ma ko bañal.
Non, man daanaan laa.
Mais dañoo jaaxle, moo tax ñu wooyu ko. Pour mu fàttal leen fépp.
Oui ma.
Nante la.
Non, déglu ma. Déglu ma.
Moom instant yi nii jàpp nañ suñu nante yi jàll nañ yoon bi dem.
Non.
Mais am nañu fi des.